Bu ñu xoolee ci jës bu muy tàgg yonente bi, wax ne: xat qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Daal di indi Badar ni: yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda alqitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajal. Mu ne bis la boo xam ni fettante ba tar na, bis la boo xam ni ab xeex tar na ca, bis la boo xam ne ca la góor ñi doon xamante, bis la boo xam ni bésu ngërëm la ci ñenn ñi, di bésu njàqare ci ñi ca des. Wax na ni wa dalika al yawmu falaax li zi ihtidain wa rabaax li zi irtiqain wa salaax li kulli shaxsin muslimi. Mu ni bis boobee day ak texe la ci ku jub ku ne, bénéfice la ci ku yéeg ku ne jëm ci Yàlla, ak mbaax la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. Bis bu yéwé yéwé la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. Yawmun bihi qad gafara zunuba man qad xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamam. Bisa boo xam ni Yàlla jéggal na képp ku ko teewe woon, képp ku ko teewe woon Yàlla jéggal na say bàkkaar, moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw. Ci la wax ne laaqaa dawul xayri sihaab fiihi zawu dayri siaab wa hum maan usdun ridaab zawu irtifaa'i himam. Mu bis la boo xam ni ñii doon boroomu yiw daje nañ ca ak seeni àndandoo, waaye nag ñi yoroon aw ay daje nañ ca ak i jafe-jafe. Mboolem saxaaba yi bis boobu ay gaynde lañu yu mer yu am itte yu kawe. Tanaasaul mawta maa wal kullu minhum sajaa. Mu ne bis boobee dañoo xëccoo léegi, ku ne ci ñoom jàmbaar la. Yabgi liqaa aw yusraa li xubbi maahil xumam. Mu ni daje ak noon yi, xeex ak ñoom ba ñu leen di nërmeel, loolu képp moo doon seen itte ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi far njàqare. Noonu la waxee di tàgg bés bi ba àgg ci ne bi dalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaain wa xajal wa min jawan wa nadam. Mu ni bis boobu ci la ñu amee sécurité ci bépp njàqare, ci la ñu amee kóolute ci bépp coono ak bépp kersa, ci la ñu amee kóolute ci bépp njàqare ak lépp lu ñuy andi ak réccu. Mu ni bihi xaniina lil jinaan an xaswatin wa an hawaan. Bis boobu ci lañ doyloo ba ñu dugg àjjana walis ab xarewaat, walis ak doyadi di dal ci suñ kaw. Bihi lana taaba zaman maha qabulil xidami. Ci bis boobu ci la àdduna teewe ñeel nu ànd ak Yàlla nangul nu suñu liggéey. Kon bis la boo xam ne mu ngi noonu. Sëriñ bi boo demee ca xasida ga ñuy wax Miimiya, moom itam ma nga cay junj bis boobu, andil na ko ci lu mat 35 bayit. Laaxat sahabatuhu saaban mujahadatan is faaja'u majra fujjaarin xawaw samama. Mu ne bis boobu day saxaabaam yi daje nañu ay gis-gis ak jafe-jafe ngir jihaad, ndax dañ leen a bett ak mbooloom xare moo xam ne ay kàccoor lañu te ñu amoon ak rëy lañu. Ci la waxee ne fi yawmi badrin bada badran wa amma humu ilaa kilmati man ala bihim himama. Mu ne ci bisu Badar la feeñ moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di weeru Badar, leer bu mel ni fukk weeru 14, jiite leen ngir taxawal kàddu Yàlla. Yàlla mi yëkkati itte yépp ci jëmmam moo ko taxaw nag jiitu ngir taxawal baat. Is jaahu fiihi fardan fi sahabatihi ilbun hawaw shiqwatan lam yaskuru niama qaadat li badrin zawil xusna saadatuhum wa kulluhum waasixun billahi munjasima. Muy ñi nga xam ne ñoo doon waroom yiw ya, waroom rafet rafet ya, la leen yóbbu ca Badar mooy seenu taxe nar a taxe moo tax ñu dem Badar. Ñoom ñëpp ñu dëgërloo Yàlla am ndogu. An xad saraa sahbu xubban linnabiyi maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama. Mu saxaaba yépp dañoo gaaw ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te copp sopp googu ñuy sopp yonente bi, sopp gu ñu sopp seen borom a ko waral, muy cofeel goo xam ne dàqal na leen bépp tuumab ñàkk gëm mbaa bépp tuumab naafeq. Wa fihim alxulafa siddiqu maa Umar. Mu ni ñi wutu woon yonente bi ña nga woon ca biir mbooloo moomee doon xare Badar, muy Abu Bakar as-Siddiq, Umar a nga ca, Usmaan ak Aliyu buxyatil ulama.
Wa fihim alxulafa siddiqu ma umarin usmaanuhum ma aliyin buxyatil ulama. Daal ni is xalbu Usmaana fihim kal xusaati maana. Ana lu tax mu jekki-jekki rek cuqati xolub Usmaan? Mooy ni Usmaan teewutoon xare ba moom ci jëmmi boppam, waaye nag am na yoolub ku ko teewe. Ba ñuy séddale cëri ña ko teewe woon, sédd nañ ko ci ak cëram. Moo tax mu ne cuqet Usmaan ni xolub Usmaan buñ ko andee dafay taxawee taxawaay mboolem ñi fekkoon xare ba. Tax mu ne is xalbu Usmaana fihim kal xusaati maan. Amma salaasatu fal izhaaru man bahama. Bu dee ñett ñi ci des nag moom dañoo leer naa ñu ndax dañoo demoon, waaye Usmaan ma teewutoon rek ab xolam taxaw na taxawaay mboolem ñi doon xare. Moo tax mu ne ko cuqet tudd woon. Bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min al waswaasi xat salima. Mu ni Abubakar moom dafa mucc ci ay jeexi jaaxa ba bu yonente di wootee daf ko dëggal ci saa si ànd ak moom ci xalaatam. Baxdalatan mooy dugg ci lu dul ngay am benn nattal. Kon bis la boo xam ni ci la dëgg gañee ay caaxaan ci combat boo xam ni mat na ay ati ati at. Bis la boo xam ni ci la islaam feeñ, muy bisu Badar. Sëriñ bi noonu mu ittewoo xare Badar di ko tudd, noonu la ittewoo ña ko jamono ña doon xeex Badar, ña nga xamante ne ñooy saxaaba yi ko fekkoon. Ndax def na ci ak xasida goo xam ne asmaa u ahli badrin lañ koy wax, waaye nag yemut ci tudd seeni tur rek, waaye day def tur wu mu ci tudd da koy ñaanal ngërëm, ñaanal ko yërmande Yàlla, ñaanal ko ak dolli ko leer. Moo demee ba ci biir xarful baa ma ngi cay wax ne wa an Bujayr ibni abi Bujayri irda wa najjini bihi min jawri. Loolu ak misaal rek la, kenn ku ne ci ñoom noonu la la tuddee, ñaanal la ngërëmul Yàlla. Kon ahlu Badar ñu am ngëneel lañ. Ngëneel loolu sax na ci alquran, waaye dafa sax it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Buxaari yi mi ngi nettali ni ku ñuy wax Xaarisa ci waa Badar la bokkoon, dañ ko rey ci bis boobu. Yaayam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonente bi Yàlla bi, yow day xam nga sama doom ji muy Xaarisa fi mu ma toll. Bu ma wóoree nag ni ci waa aljanna la bokk danaa ko mën a muñ, waaye bu ma wóoree ni ca safaan ba lay nekk de da nga gis li may def léegi. Yonente bi ne ko ndax benn àjjana ngay wax? Ay àjjana nel ay àjjana. Ne ko ay àjjana la am, amul benn àjjana képp. Daan ne ko ma nga ci jannatul firdawsi. Xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa moom itam siiw na, yaakaar naa nettali woon naa ko ca fatxu Makka. Ndax yonente bi mu waajee ngir fatxu ji Makka la Xaaris ibnu Abi Baltaa, Xaatib ibnu Abi Baltaa yónnee ab lettre waa Makka di leen wax ne leen yonente baa ngi ñëw, te loolu danger la, ndax yonente bi bëgg a bett waa Makka mu yónnee ab lettre di leen ko leeral, loolu woyefut. Waaye Yàlla yabal Jibril mu ñëw xamal yonente bi ni ko xibaar bi am na ku koy leerale waa Makka. Jigéen ja yor lettre ba ma nga barab sàngam. Yonente bi jël ay ndaw yónni leen ni leen dem leen ba barab sàngam, jigéen ja ngeen fa fekk lettre ba mu yor jël leen ko andil ma. Bañ demee gis jigéen ji ni ko lettre bi nga yor jox na ko, jigéen ji ni leen yoruma ab lettre. Ñu ne ko yonente bi ko wax, boo ko nanguwuti joxe fii lañ lay futti ba nga set. Jigéen ji daal di làmbu ron musóor gi génnee ci lettre bi jox leen. Biñ ñëwee ci yonent kanamu yonente bi, yonente bi woolu Xaatib ibn Abi Baltaa ñu jàng lettre bi mu dégg. Yonente bi ne ko Xaatib, ana lu tax nga def loolu? Mu ne ko damaa bëgg rek nga bañ maa gaawtoo taylu ma te xam ne ab jullit la, duma ab naafiq, ni ma la gëmoon tey laa la gën a gëme. Waaye Makka dama faa am ak njaboot te uma ku ma leen aaral, ma bëgg a serale waa Xuraysh lettre bii rek ndax ñu aaral ma sama njaboot, lii rek laa ci jublu. Waaw, Omar ibn Xattaab jóg ne ko yonente bi bàyyil ma rey ko, kii ab naafiq la. Waaye lu ko yonente bi tontu te ni ko laa yaa Omar, innahu min ahli Badar. Ni ko déedéet Omar, ndax kii ci waa Badar la bokk. Daan ni ko wa yudrika laalla Allaha ittalaa ila ahli badrin fa qaala faalu ma shi'tum inni qad xafartu lakum. Ni ko ku la xam xanaa xamul ne Yàlla yërnu na ahlu Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen. Omar daal di jooy. Kon loolu bokk ni ci ngëneel ahli Badar, ku ko fekke woon rek Yàlla def laa mbaa Yàlla nga xam ne mënatoo def lu la lor ci àdduna, ci ngëneel waa Badar la bokk. Muslim nettali na jëlee ci Jaabir ibn Abdillah mu wax ne jaamu dafa am benn jaamu Xaatib ibnu Abi Baltaa bu ñëw ci yonente bi ni yonente bi Yàlla, Xaatib day kenn mënu ko tee tàbbi sawara. Yonente bi ne ko tàbbi sawara ndax fekke woon na Badar ak Xudaybiya. Kon loolu ab tegtal la ci ngëneelu ahlu Badar.
Imaam Ahmad jële na ci Jaabir ibn Abdullah nekk li moom sam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du tàbbi sawara ku fekke woon Badar mbaa nga fekke Xudaybiya. Kon loolu ba tey ngëneel la luy wone ngëneelul waa Badar. Buxaari yu jëlee ci Muaz Ibnu Rafaa mu wax moom itam ni Jibril dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéen ana nu ngeen jàppe waa Badar ci yéen? Yonente bi ne ko ñi gën ci jullit yi lañ leen jàppe. Jibril ni ko naka noonu ñi fekke woon Badar ci malaayka yi de noonu lañ leen jàppe fa noonu, te ñi ci gën lañ leen jàppe. Kon ginnaaw bu ñu xamee ngëneel yooyu yépp nag ci waa Badar ak li leen Yàlla def, ñu toog fii di ko waxtaane te doon ay jullit yoo xam ne suñ diggante ak ñoom mat na 1400 at ak nangam. Waaw, ana luñ ci mën a jànge? Ndax ñun mën nañu def benn effort ba am cër bu toll ni boobee waa Badar amoon, wala loolu mustaxil la, lu jomb la, dañuy toog di ko waxtaane rek muy naaw ci jaww di jàll waaye du am benn njariñ? Loolu kon war nañ ci def ay gëstu. Mu mel ni kon laaj boobu ma laaj muy ndax ñun mën nañoo fexe ba am cër ba waa Badar amoon, maanaam fekkewuñ Badar ba noppi mel ni ku ko fekke, ndax mën nañoo jëf jëf ju nu fa àggale, wala loolu dafa jomb nga xam ni jërul sax mébét, jërul xalaat. Lan mooy tontu li? Li may tontu mooy waaw, mënees na ko. Nit mën naa dem digganteem ak ahlu Badar mat 1000 at ak nangam bu noppi mu jëf ci yoonu Yàlla lu ko may cër boobu ba ñooñu am ñu mbaa Yàlla ko lu mu def Yàlla ko ci topp dara, loolu mën na nekk te dafa ami tegtal nag. Ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha sadiqin, na ngeen ragal Yàlla yéen ñi gëm te ànd ak ñi dëggal. Waaye maa yetu googu mu wax ni na ngeen ànd ak ñi dëggal tekkiwul jamonoonte ak ñoom ci benn béréb, tekkiwul jamonoonte ak ñoom ci jamono, tekkiwul bokk ak ñoom benn jataay boo ngeen booy dundee ak ñoom, tekkiwul loolu. Mënees naa dund ak koo xam ni ay siifoo yu baree bari dox na sa diggante ak ñoom. Mënees naa dund ak koo xam ni ay jamonoy jamonoy jamono dox na sa diggante ak ñoom. Na dund boobee nañu koy dundee mooy yéene ju sell, yéene ju sell, ndax Yonent bi sallallahu wax na ni innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa, wax na ni jëf ci ne ci yéene la takku. Del ne wax ak i nit ni leen inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu maakum habasahumul uzr. Yonent bi am na mbooloo mum àndal ñu demoon ci xare ba dëpp, mu ni leen biir Madina de ay nit a nga fa ñoo xam ne benn jéego seqiwu leen ko, dugg leen wenn xur te du ñu ngi ànd ak yéen. Ñu ne ko ñi ngi ànd ak yéen? Mu ne waaw, ñi ngi ànd ak yéen, waaye ngant moo leen téye ba ñëw. Kon loolu xamees na ca ni yéene ju sell jañ amoon ci jëf ko bañ ko mënuti, Yàlla bindal na leen yoolu ku dema, ndax nee na leen ni ay mbooloo nga ci Madina ñoo xam ne day seqiwu leen benn jéego, du ngeen dugg wenn xur mbaa ngeen génn ko it te du ñu ngi ànd ak yéen. Ñu ne ko te ñoom ña nga Madina? Mu ne leen ñoom ña nga Madina, waaye ngant moo leen tey. Yàlla wax na ci Alquran am ñum tàgg ni ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin. Ñu di leen tàgg ni ñooñu ña ngay ànd, danañu ànd ak ña nga xam ni Yàlla defal na leen xéewal, muy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi ak salihoon yi. Maaya googu tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn jamono mbaa jataayoo ñoom ci benn jataay, waaye mahiya gi mi ngi nekk ci yéene ak jëf sa kem kàttan. Ndax bu fekkoon ne loolu doxut, kon sunu jariñu ci yonente bi ñun ñii bisu ko mën a accordé, ndax suñu diggante bi mat na 1000 at ak nangam. Te sax na ni am na ñu jariñu ci ginnaaw yonente bi njariñ loo xam ne nit jamononte woon ak moom ci jëriñu ko. Loolu sax la yonente bi jublu woon a junj ci ummati kal matar laa yudra a awwaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet bi dañoo mel ni ab taw, xameesul ba xam ki jiitu moo gën wala ka mujj. Kon ay nit am nañu ngëneel ci yonente bi te seen diggante ak yonente bi mat 1000 at ak nangam, te dafa sax. Sëriñ Tuubaa nee na madaxtu rasulallahi xatta ka annani mahal aali wal ashaabi bil jismi wal xalbi. Tagg naa yonente bi ba mel ni maa nga ànd ak waa këram, ànd ak saxaabam ci sama yaram ak sama xol. Kon ci munaasaba boobu te mooy bisub Badar bii tey, bëgg nañ cee xoole nan la ñuy dunde nun ak ñoo ñee fekke woon Badar, ak it xam nag ci biir njàng moom mii ni du lu jomb nag dem fekk leen ci jotaay yooyu ba fu ñu dugg nga dugg fa doon lu jomb. Ndax sax na ni Am nañu ñu yonente bi boole ci ahlu Badar te fekkewuñu woon xeex ba. Loolu sax na ci hadis yu wér. Bokk na ci ñooñu Usmaan bun Affan. Usmaan fekkewutoon xare ba, dafa nekkoon Madina di toppatoo soxnaam su wéradi, muy doomu yonente bi jëm yoroon, muy Ruqayya, ci ndigalul yonente bi. Te yonente bi cër ba mu doon sédd ña fekk xeex ba, sédd na ko ko, saxalal ko yoolub ko ko fekke. Loolu sax na. Am na ko ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl, moom ma nga woon ca Saam, fekkewul xare bi, te yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram, saxalal ko yoolub ko fekke Badar. Am na ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydillah. Talha ibnu Ubaydillah Saam la ko xare bi fekk, te teewul yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi, saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar, saxalal ko. Abu Lubaaba Bachir ibnu Abdul Munzir, bi mu ànd ak yonente bi ba toll fa ñuy wax Rawxa la ko yonente bi dëpp. Bi yonente bi déggee ni waa Makka jóg nañ di leen gàttandu si ngir xeex ak ñoom, la ko yonente bi dëpp ne ko demal Madina nga xaar ma fa. Kooku bi yonente bi seddale sedd na ko ab cëram ci mànget mi, saxalal ko ab yoolam ci ko fekke Badar. Am na ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayd ibnu Umayya. Kooku bi ñu ñëwee ba ci yonente, ba ci yoon wi la ko yonente bi dallu ne ko mën ngaa dëpp, te teewul ba ñuy séddale mànget ma sédd nañ ko ab cëram, saxalal ko yoolam ko fekke Badar. Ka ñu wax Alxaaris ibnu Simma, ba mu tolloo Ar-Rawha ca la damm, yonente bi digal ko mu dëpp, waaye jox na ko ab cëram tam ca màng mañ amoon, saxalal ko yool ko fekk Badar. Abu Sayaax ibnu Saabit moom itam ànd naag yonente bi génn ba ci yoon wi, mu am jafe-jafe, mu gaañu ci ab tànkam, dellu, waaye bi yonente bi séddale màng mi sédd na ko ab cëram, saxalal ko ku fekk Badar, saxalal ko yoolub ku fekk Badar. Xawaat ibnu Jubayr fekkewul xare ba, te yonente bi jox na ko ab cër, saxalal ko yoolub ku fekk Badar. Ku ñu wax Saad Abu Malik moom itam dafa waajoon ba jekk ngir dem far faatu, waaye yonente bi saxalal na ko cër ku fekk Badar. Loolu juróom-ñeenti nit lañ ñoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente bi ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolub ko ko fekk. Loolu juróom-ñeenti nit lañ ñoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente bi ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolub ko ko fekk. Kon loolu ana lu ñu ciy dégg? La ñu ciy dégge mooy nit mën naa bokk ci mbooloo moo xam ni jamononte wut ak ñoom ab jotaay, jamononte wut ak ñoom jamono, te bokkut ak ñoom ab jotaay, bokkut ak ñoom lañ doon yëngatu, te dana am cër bu mel ni ba ñam. La koy waral mooy yéene jum am ca loola ñu nekkoon ak jëf jum jëf fa kàttanam toll. Kon loolu lu ñu war a jàng la tey jii ci bis bi ngir jullit yi mën a xam ni diine démb mooy diine tey. Diine lam soxla woon démb tey la ko gën a soxla. La ñooñu dajoon, doonte ne la ñuy daj ñun dana wuute ak loola it, fokk ñu gëm ni dañoo war a daj dara ngir mën a am cër bu ñooñu amoon, tañ gëm na ni jombut. Loolu kon lu ñu war a jànge la ci bis bi. Cheikhul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, bi muy ñëw digganteem ak yonente bi jege na 13 xarnu, 1300 at jege na. Waaye dund ba mu dund lépp, dund ruu gi ko Yàlla baaxe, dund ku jamonoonte woon ak yonente bi la dund, ba am na ci cër bu leer boo xam ne xam nañ ni am nañu jamono yonente bi te amuñ cër boobu, ndax Yàlla dafa doon yabal yonente yi ngir ñu jubal nit ñi, gindi leen, won leen aw yoon. Yonente bi wax na ne won nañ ma yonente yi, gaaral nañ ma yonente yi fi jaaroon, ma gis yonente bu woote ba dem, as kuréel su tuuti topp ko. Ma gis ab yonente bu woote ba dem, ñaari nit ak ñett a koy topp. Ma gis ab yonente bu woote, kenn nit a koy topp. Gis naa yonente bu woote ba dem kenn topp ko. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Mu daal di wax ne ginnaaw bi ñu ne ma xoolal, ma xool wet gi, gis mbooloo mu baree bari, ma jàpp ne sama waa kër la. Ñu ne ma kooku Muusaa la ak waa këram, waaye xoolal wet gee ci des. Nee na bi ma wëlbati ko xool wet gee ci des, gis mbooloo mu baree baree bari. Nee na ñu ne ma sa waa kër googu am na ci 70,000 yoo xam ne danañ dugg aljanna bila xisaabin wala xiqaabin. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Bi mu waxee loolu la ku ñuy wax Ukaasha ibnu Muhsin jóg ne ko yaa rasulallah, ud'u llaha li an yaj'alani minhum.
Ñaanal ma Yàlla mu boole ma ci ñooñee nga xam ne kenn du leen xisaab, kenn du leen xiqaab. Yonent bi ni ko anta minhum, ci ñoom nga bokk.